Moom mi di nay mbilli gi nag, ginnaaw ba yëf yooyu xewee, xaarul benn yoon ngir génn wax ci li nga xamante ni moom la ca am ngir wax ko. Mi ngi ko jaarale ci benn communiqué. Moom Ousmane Sonko mi ngi xamle ni amul benn homme politique boo xamante ni mës nañ koo xokkatal, waaye rek sonal ko ak di teg loo xamante ni ay calomnie la ci deram, ba mel ni moom mi Ousmane Sonko ak ni ko nguuru Macky Sall defee. Moom nag mi ngi wax ñii di ay xaritam, ay militant ak i sympathisant am ni leen ñii di nguurug Macky Sall jamono ji lii di parti Pastef, waaye nitu Ousmane Sonko ci boppam daf leen tiital, ba tax na pexe yu ne ñu ngi koy nas ak di nocci, ba tax na pexe yu ne ñu ngi koy nas ak di nocci ginnaaw li nga xamante ni moo di ay financement russe yuñ ko fi tuumaaloon. Ñu noppi ca, ñu ni moom Ousmane Sonko dafa am ay lien ak waa MFDC bu Casamance. Ñu neeti noonu ñu ni ko ci finance islamique yi moom ay loxoom da ca takkee. Noppewuñ ca, muy plainte bi nga xamante ni juróon na fi coow loolu te mu jëm ci 94 milliards yooyee. Frank Timis ak lii di Tullow Oil. Moom nag nee na Macky Sall ak i ñooñam, gannaaw ba ñu jaar ko foofee yépp te dara antuwu ca, li ñu gis rek mooy ñëw daal di yàq deram, ndax xam nañ ni mbir mi ñu ko tuumaal lu sensible la te sénégalais bu ne dina ci bàyyi xel, ndaxte xale bu jigéen bi ko tuumaal di Assar moom yemul sax ci wàllum viol bi nga xamante ni jiiñ na ko kii di leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko, waaye nee na rek saay bu daan ñëw di giseek moom day indaale ñaari ngànnaay, maanaam ñaari pistolet, muy arme à feu yoo xamante ne ni moom Ousmane Sonko daf koy làkk ci suufu yéreem, di ko wax ni rek bu seekul ak moom lim koy laaj dina jël bakkanam. Moom Ousmane Sonko nag mi ngi naan ginnaaw Khalifa Sall ak Karim Wade, ñii di nguuru Macky Sall moom jamono ji liquidé ko rek moom la ñu bëgg ak lii di Sonko 2024. Nee na sax moom ci mbir moomee ay weer a ngi nii ay xaritam waaye itam ay jegeñaale ñoo ngi koy rek yëgal ak di ko dànkaafu naan ko am na complot buy waaj a ñëw dal sa kaw. Waaye nag moom mi lee mi ngi dalal xelu ñii di ay sympathisant am, di leen wax ni rek loolee ñu koy tuumaal mësu caa takk te laalegu ca benn yoon. Moom nee na nag mi ngi toog fi mu toog, jàpp ñàmmuram, di xaar ab notification boo xamante ni rek plainte réelle la wala convocation. Laata loolu nag nee na ñii di ay sympathisant am nañu mobiliser wu rek, daal di takku nekk ca liggéey ba comme nañ ko daan defee rek, daal di préparer li nga xamante ni moo di élection présidentielle du 2024 yi.